Wal xayla wal bigaala wal xamira li tarkabuha wa zinatan wa yaxluqu ma la taalamun. Sadaqa Rasulullah. Jërëjëf docteur, waxtaan bi leer na, teg na tam ci anam goo xam ne xel mën na ko nangu. Ca borom xam-xam buy wax waxe xam-xam, ña koy dégg danañ mën a déglu ba mën a amee luñ ca jariñoo. Ñu nag dañuy ñëwee ci geneen wet, léeg-léeg danañ xaw a yéeg tuuti, danañ xaw a wàcc tuuti, léeg-léeg mën na amit ñu dolli ci côté boo xam ne dañuy laal ci sunu bopp. Mu doon ñetti point. Transport moog nit a fi ànd ñëw. Seydina Adam dañ ko wàcc ci barab, wàcc Seydina Hawa ci barab, ñu war a dox ba taje ca muy Arafa. Kon boobu la xewoon mooy dox ak tànk. Kon booba physique lan daan utiliser ngir mën a jariñoo transport. Te kon sun borom moo la bindaale nit ki ak transport, mooy say jéego bopp. Kon nit di dox ci développement ba aaya yooya ma aaya jooji ma tudd ñëw. Kon transport jamono ñëw na tam doon na dem ci fas ak gëléem ak mbaam ak berkelle. Ca loola gis na li mu amee loon njariñ nit ci développement am. Distance yu bari ñu ko doon dox, distance yu bari mu waroon diire ay weer, diire ay bis, waroon diire ay bis, diire ñaari bis, waroon diire doori benn ba mu daal mu doon ay minutes. Kon loola tam ci développement transport gis nga ci ni jamono bu ci ne la mu tollool da koy am, waaye nag barab bu ci ne la mu tollool da koy am ci transport. Kon ñaari yëpp tam dañuy am. Dem ba mu yàgg moyen transport yooyu sax am na ci yoo xam ne léegi ci yenn barab bi nekkatul transport, mais léegi dafa nekk li ñuy tuddee affaire prestige la. Kon xayil mooy li ñuy tuddee fas, am na ci barab yoo xam ne léegi defatul transport, waaye dafa bokk léegi ci dundu nit ki, mu di ko wane ngir zinatan boobu alquran tuddoon, mu nekk ab taar, nga nekk décor wala mu nekk dara. Gis nañ ko ci sunu 4 avril bi, fas yi nekkatuñ fa woon pour ñu leen di war pour transport, waaye dafa bokk ci lu ñuy wane, mu bokk ci liy dundal bëtu nit. Kon boobu tamit gis nga ci développement dana jóge fii dem ca fële. Ci dem ba mu yàgg gis nga ci sunu dëkk bi nu boolee ñaar fii, dox bi ak war fas wala wat gëléem ak mbaam. Da nga daan dégg ñu naan kat li mu yor mat na sëfub mbaam wala sëfub ñaari mbaam. Kon transport bi nga doon wax moo ko daan def. Wala sëfub giléem benn dana mat une tonne, bu dee bee mu mat 500 kilos. Kon daan nañ jële giléem barab ak barab. Gis nga sax alxuraan ba mu koy jàngale rihlata shita wa sayf boobu, transport bi ci giléem dañ ko daan defee. Kon gis nga foofa la taxoon giléem amoon fa njariñ, mooy suñu borom xooloon na foofa jamono boobu lan doon dundee, transport bi ñu soxloon giléem moo ko mënoon, parce que désert la, parce que xeer la, parce que climat bu ci ne am na lu mu adopté ngir transport war a ànd ak moom. Kon suñu borom loolu la leen prévoiroon ngir loolu war leen mën a amal njariñ. Soo xoolee ci yeneen réew yi tamit, waaye yaxluqu maa laa ta'lamuuna boobu tey moo indi yii am, moo ko indi. Indi nan oto, waaye laataa oto saret jaar na fi. Ci diggante saret am na boo fi jaar bu ñuy wax watiir. Léegi watiir fii ci Touba, xëy na bu ñëwee ci kaawu Touba danañ ci gën a indi tuuti lu gën a yaatu. Saret lan daan jël fii dem barab ak barab, fii ñetti nit, fii ñeent nit, fii juróomi nit, moo xam. Dem bam yàgg ñu indi luxe am watiir. Ca jamono am na jamono kilifa mooy am watiir, kilifa mooy am watiir. Mel nañ tey mën nañ ko jàppee am naas, ñu dem ba di ko jàppee Mercedes, dama di ko jàppee xaama. Da nga daan dem ci gox ñu la diw de moo fi am watiir, nga gis ne kooku borom barke la. Borom barke nag jamono boobu mën a tekki ñaar, ku am alal wala mu am ku koy liggéeyal, ñu mbooloo moo koy liggéeyal, kooku moo daan mën am watiir. Kon nga gis ni boobu daawul transporter marchandise, mais nit ki lay transporter, parce que watiir mënta def lu bari. Xëy na fii ci Touba fàttaliku nañ ci ku bëggaan dem fenn watiir ñaari barab yi nga koy amee, gaa fii 28 fi dispensaire bi nekk, foo bëgg a dem ci dëkk bi fa ngay amee oto, am na fa ngay amee watiir. Am na sax ku ci siiwoon koo xam ne dañ naan nan xaar ba mu ñëw mu jël watiiram. Loolu xew na fii ci dëkk bi, xëy na amul ñu ci xam ñuy xam li may wax nii. Boo bëggaan dem Mbàkke ancien garage fa nga jëlee di oto, ca watiir moo la fi yóbbu. Am na jamono sareetu mbaam danañ ci ñëw, barab sàngam 3 dërëm la, sareetu fas 5 dërëm. Am na ci diggante yoo xam ne fu timis ma saan jot da ngay dox sa tànk, doo am lu la yóbbu. Gis nga kon développement fa mu ñu jëlee ak fa mu dem. Soo demee ci yeneen réew yi nga jël, damay jël ñaari réew yu nu gën a jege, Mauritanie ak Guinée. Mauritanie seen transport li ci ëpp oto la.
Ak giléem. Ba tey bàyyeegun ko, ndax am na ci barab yoo xam ne oto mënu fa, giléem oto mënu ko fa dem, ba léegi giléem moo koy def. Gis nga kon giléem ba tey ni mu leen amale njariñ ak li suñu borom wax ci giléem, yàpp waag meew lu ci ne, parce que lam ci jublu mooy milieu bu ci ne ña fiy dundee faaw suñu borom wutal leen lu ñuy dundee. Te teewul loola buñ bëggee def transport yi def transport. Gis nga ñoom ba tey waaye organiser nañ ko nag seen transport ci bi développement indee ci jamono yi wax Yàlla ko maa la ta'lamun, mooy bi oto ñëwee. Bosu Mauritanie li xew ci sunu bos yi xemu fa, moom ñaar rek la, gëléem la, fas amu fa. Mbaam ci biir dëkk ba la, saret ba ndaw lay def, ca kawri bi moo ko yore, nam la muy daj la la mbaam mi daj. Waaye bu dee ci seen transport en commun ñaar la, benn mën na nekk taxi mu yàpp di wërelu, mais ñaari nag dafay nekk ci ñun li ñuy tuddee gëla-gëla, wala mu nekk bus. Ñoom nag ànd ak dëppook lenn ci sharia, pas lépp mais lenn ci sharia, seen gëla-gëla yi góor ak jigéen doon bokk rang bi nii toog, déedéet. Li gën a bari dañuy jàkkaarloo, waaye buñ jàkkaarloo ni Mbàkke Tubaay jàkkaarloo, ñoom seen gëla-gëla noonu lay jàkkaarloo. Waaye fii bu defee, bu waree def juróom benn nit, fii was def juróom benn nit, fii def juróomi nit, mu def benn place ay góor la, fee def ñetti nit mu doon ay jigéen, ñetti place fa des bu góor ñëwoon du ci dugg, du toog fi jigéen ñi toog, faaw ci góor ñi la jëm. Lu mu xat-xat day xat-xat loo ji ak góor ñi. Moo tax ma ne bu dul jël nañu lépp islam it, fexe nañ ba wet googu moom la ñuy ndóol ndóol Mauritanie moom bàyyi nañ xel lool. Kon loolu tamit mu war a delluwaat xel sa développement, bay développé tam war nga ànd ak sa valeur yi nga xam ne islam yooyu la la dénk. Kon ñoom Mauritanie ci wet googu ba tey bàyyi nañ ko xel, donte ni nag dama xamul at yu mujj yi ndax bus amaat na fa, waaye ñun ban fay dem bus moom amoon na fa, te benn ligne lañ daan dem. Waaye benn ligne bi tamit comme ñun ñu ni tappaloo nii ci xew Dakar, li nga tudd sànq ci Sotrac ba mu yàgg Dakar dem dikk ay yëpp, xameen ku ci ne day jàpp taqaloo googu sax ñoom dañ ko nangu Mauritanie. Kon nga gis ni tam transport la muy am am njariñ mënta ñàkk ci nit ki, daanañ ko bàyyi xel. Beneen ba tam faaw dafa war a ànd ak infrastructure. Fu ñu waxee transport war nañ wax fa muy jaar, mais war nañ wax tali, war nañ wax piste latrine, wala mën nañ am yoonu suuf wu nu fàkk, wala ñu am train. Te ñoom Mauritanie benn train lan am, ca Zouérate lay dem, affaire fer lay dem, deful transport. Kon ñoom seen bos bàyyi nañ ko xel bu baax. Su ñëwee ci côté, ñu jël côté Guinée, Guinée Conakry, Guinée Bissau, ba keroog nga ñëw Côte d'Ivoire bi nga tudd léegi, ñoom dafa bokk ci seenu dund, muy lu ñuy tuddee moto wala vélo, wala ñun sax baat bi ñu gën a xam Jakarta. Tey boo demee Mali gi Bamako, ñun sunu transport li nga wax léegi, borom ñaari roues yi tenirul leen compte, législation bi boolewu leen ci dara. Mais foofu boobu demee ci benn taxtiya bi jëm ci xattu sayr, transport boobu ci tali bi biir Bamako la, ci kaw tali bi dafa am foo xam ni deux roues rek moo fay jaar. Ñu sampal leen seen feu yu bopp yi teg, kenn nit du leen fa fekk. Su laajee ñu taxaw, ñu taxaw ni mu am feu vert jaune rouge, ñoom kese ñoo am seen bopp ñoo fay jaar. Kon loola wuute na ak ñun suñu bos, ñoom dafa bokk ci seenu dund. Est-ce que dañ leen ci tàggat, former leen ci wala déet? Waaye boo duggee ci dëkk yooyu, ba keroog ngay dem Ouaga Burkina, ba keroog ngay dem Cotonou Bénin, da ngay kër yi ni nit ku ne di amee yëfi boppam, nit ku ne noonu lay amee moto, parce que dafa bokk ci seenu dund. Lu tax nag seen réew na ko suñu borom bindee, mooy bari na lu muy taw ci ñëpp it dañuy dem. Bokkut ak ñun Sénégal nga xam ne dañoo am jot, ñëpp dañuy xëy toog des grands places. Fenn nag moom ñëpp dañuy xëy dem. Comme nag ñëpp dañuy xëy dem ci milieu yi ñuy dem neexut a doxe, ndax dëkk yi yu bari dafa nekk ci montagne, dëkk yu bari dafa am xeer, dëkk bi dafa gëll goose, kon am tak ay raccourcis yoo xam ni oto mënu ca dem. Su boobaa Jakarta, li ñuy tuddee Jakarta rek moo fa mën a am. Kon dëkk yooyu tamit ñoom prévoir nañ ko seen bopp. Boo demee dëkk bi ñu wax Kankan, da ngay jàpp ni oto amu fa. Biir Conakry da ngay jàpp ni oto amu fa. Bamako noonu, ba keroog Abidjan bu amul buy def transport. Mais boo demee Ouagadougou looloo fa am transport. Boo demee Bobo Dioulasso moo fa am transport. Boo demee benn dëkk yooyu yëpp yëpp yëpp, ba ci Kédougou gi tey boo fa demoon 8 heures jot da ngay yéemu ci Yàlla, da ngay jàpp ne lan moo xew. Moto yëpp dañuy jóge benn wet jëm genn wet. Li ngay gis ci oto lu néew la. Lu tax mooy fanu dëkk, ndax benn moo gën a yomb, beneen bi tamit benn nit ku ci ne mën na ko am fukk gaari ci kër gi ca du jël benn espace ci kër gi. Kon loolu beneen ngi ci. Ku ci ne tam mën na am soxla dem doxi ko ñëwaat ca du gêner kenn. Kon ñoom gis nañu ñaari roue li mu leen amal njariñ. Da nga ci gisit ci nit ku ci ne du ci yar ak ci réew wala ci dara. Yow li nga am yaay jël sa responsabilité sàmmal ko sa bopp, ndax bu amee problème yaa koy defaral sa bopp. Kon li nga moomal sa bopp mu doon say tànk, da nga ko sàmm. Li Sëñ Fallu daan wax ne ba jamonoy oto amee, mu ne loo xam ne sa teraanga la, da nga ko sàmmal sa bopp.
Kon ñoom moto ñoom noonu lañ koy sàmmee, doonte ni yoon wi nit ku ci ne da cay jël wàllam, waaye li xew ci suñu réew du xew ci ñoom ci réew, ndax ku ci ne da nga sàmm loola. Ndax accident li muy am fii da nga ko ci gis wàllu social, wàllu économie, perte bi maddiyan bachari doo xam ne muy toll. Waaye perte boobu yëpp nag it ci ñun Sénégal yi fii dafay delluwaat ci ñun, benn sunu réewande, benn sunu ñàkk xam, benn sunu ñàkk yëg. Ñoom nag ñoo nu gën a réew, ñoo nu gën ñàkk yëgadi, waaye leen am dañ koy fonk ndax mooy seen teranga. Ñun nag bopp problème lan am. Moo tax Jakarta fi mu ñu jëmee ñun développement boobu prévoir ñu ko. Comme am na développement buy ñëw wala jë war fi jëlee mot kii saret, war fi jëlee voiture, war fi jëlee nangam, te lii ñëw prévoir woo askan wi nga koy jox lu mel nii rek la lay jural. Ñoom nag danoo ànd ak moom di ci judd. Boo duggee ci sunu zone bi Kaolack jëm biir Casamance jëm biir Tamba, foofu lépp lu ñuy utiliser vélo la. Da nga gis koo xamante ne bi day jógee ñi ñuy jógee ci marché yi fii yëpp sa marchandise di dem ci marché hebdomadaire yi, ñoom da nga gis ñoo xam ne buñ la wanee seen saret, seen kii bi vélo bi liñ ciy teg dalay jaaxal. Nga xam ne sax bu nee dem xew vélo bi la ñuy jël fab yére bi ñuy toiletto lëmas ko def ko ci mbuus toog ci, bu ñu àggee ba ca dëkk ba ñu summi bi ñu doon dawale soluwaat doog a sol seen yére bi ñu ñëwee ci xew yi. Loo tax distance yi sore na, amul yoonu yaatu, ay mbedd yi yoonu sew la, ci yoonu sew yi saret rek kii rek vélo rek moo ci mën a jaar. Nga gis ni ñun ba tey it am na ci sunu zone Sénégal yoo xam ne vélo mooy seen transport. Mooy li ma la wax nii, li jëm Casamance ak li jëm ci biir Saloum. Boo xasee génn Kaolack gi képp am yéen ñi dem Porokhane, boo demee ba Nioro da nga naan li fi ne ci vélo fa muy dem. Que ñoom tamit sunu borom sédd na leen ni vélo mooy li leen di lijjanti. Moo tax koo ci gis mën na da aw yor na luy pompe vélo, yor na tamit lu muy réparer vélo. Gis nga ñoom kon li ma wax sànq ni zone bu ci ne sunu borom lanu dëkkee defal na leen fa moyen transport boo xam ne ñoom booboo fa am. Bi ñu demee ba développement amaatam saxaar ñëw, gis nga tubaab bi bi ñu fi installé, pourquoi ñu indi saxaar? Parce que danoo soxla ñun suñu produit bi ñuy bay ci, kon faw ñu am luñ ko écoulé. Kon loolu moo taxoon boo xoolee ñu deloon saxaar gi jóge Louga jaar Daara ba keroog muy àgg Linguère, parce que lu tax li nekk zone boobu ñu am lu ko mën a indi. Pourquoi ñu centraliser avant Dakar, ñu centraliser woon lépp Tëngéej? Li taxoon parce que moo njëkkoon nekk port bi. Kon lu ñëw, pourquoi Ndar du woon transport pour marchandise, mais Ndar bu njëkk bi pour soldat la woon, pour ñu mën a conquérir sunu ma ceddo yi fi nekkoon, bu ñu bëggee xeex ak ñoom mën a am transport bi gën a mën a gaaw ci matériel bi ñu soxla, mën ko dugg biir Kajoor daal seen kaw. Xëy na moo tax jamono boobu Lat Joor au départ signante woon na ne d'accord naa ne raay bi am fi, ki signé ci turam moom nekkoon Xaadima Jaxate, signé ci turu Lat Joor, ki signé woon ci turu tubaab bi dekk Dud Sekk bun Maxtaar. Mais lan moo taxaat Lat Joor génnaat ci raay bi ba d'accord waatu ci loolu beneen cas la. Mais lu mën a xew mooy d'accord nañ ci moom ci raay bi, ndax booba marchandise bi ñuy xeexe moo ci war a jaar, matériel bi. Mais ñuy dem di développer di dem ba mu yàgg nag mu war a jur transport nit war ci dem. Kon ñu war a gis ni bi ñuy dem di xeexi xeexi Paoskoto, xare Paoskoto boobu, boo gisee Pinet-Laprade bi muy coordonné soldat yépp, matériel bi liñ doon xeexe jéeg lépp ba bi ñuy ñëw fii 1903 ci sëñ bi du akat di song si Daaru Marnaan, matériel bi yépp ay gëlëm lañ ko doon sëf. Boobu ana oto, boobu ana fas, ana yooyu yëpp dajewu fi. Mais leen amoon boobu loolu moo ko mënoon def. Kon développement boobu tam indi woon na ni lii moo fi amoon, moo ñoom fonkoon nan ko, wax ne fas wu ci ne par jour nangami kilo lay lekk, ki ko yore nangami kilo la war a dunde. Kon ñoom it organisé woon nañ leen yor ngir buñ ko bëggee sol pour jariñoo ko mu amal leen njariñ. Bi ñu demee tam ba avion xewit, gis nga li mu jur, kooku tamit mu doon beneen cas. Léegi nag ànd ak loolu lépp il faut ñu wax tali. Buñ waxee oto ca waxuñu tali problème la, suñ waxee oto ca wax nu piste latrine problème la, suñ waxul tam piste bu nu fàkk problème la, parce que oto il faut mu am fu muy dawee, loolu moo ko mën a sàmm. Li nga wax ne dañuy jël oto yi màggat indi fii, loolu moo ko indi. Ca tubaab bi bi ñuy defar oto yi prévoir ñu ko woon pour Afrique, moo tax oto yi fii ñëw di am problème. Amul oto bu nu defar prévoir uniquement pour Afrique. Moo tax dañuy tooñ naan li ñuy tuddee Renault ak Peugeot pour Afrique la, même ñoom bu ñuy publicité daw la pour mën ñu jaay seen yëf. Mais est-ce que loolu la woon? Kon bu fekkoon ne oto yi ñun ñoo koy defaral suñu bopp, jàpp naa nii oto yi mel du mel noonu, danañ ko defar ci suñuy norme climatique, climat bi ni muy demee, danañ ko defar ci suñuy norme, suñuy tali ni mu mel, danañ ko defar ci yeneen ak yeneen, mais yëpp teniruñ ci woon compte. Kon transport bi tam problème yooyu mi ngi ci feeñ ba tey. Moo tax lin am ci tali doyagul pour loolu, waaye lin mën a am ci piste latérale tam pour mën a jëli sunu mbay ci biir réew mi doyagul ci loolu. Ndax am na ci wet yoo xam ne ba léegi oto mënu fa dem, Jakarta moo fa mën a dem. Am na ci yoo xam ne Jakarta mënu fa dem, vélo moo ko fay mën a génne. Am na ci yoo xam ne boo ci demee sax dañ koy yanu ba tey génn pour xam nga. Kon chaîne boobu yëpp duñ war a waat bàyyi xel la. Tey boo xoolee ci bateau.
Waroon nañ am bato fi ne nii tudd nga Ndar. Buyel Moxtaar, Buyel Moxtaar mooy jóge Saint-Louis ba keroog ngay dem Podor, amoon na njariñ. Boo xoolee ci geneen wet, waroon nañ am Dakar Mbour, dana am lu mu indi. Dakar Ziguinchor mi ngi dox ba tey. Dakar Saint-Louis waroon na am. Su boobaa xat-xati tali, accident yi dana ko wàññi ko wetal amagul. Léegi nag li may mujjee mooy dañuy dellu fii ci Touba. Ñun cas Touba ka spécial la. Ñun suñu transport jéemuñu ci dara, organiser suñu dëkk jéemuñu ci dara. Ñun ba tey saret moom la ñu dese. Te damay wax ni Touba ab ville la bu ay kaw kaw dëkke, dëkku ville la bu ay kaw kaw dëkke. Est-ce que ñun noonu dañuy nangoo doon ay kaw kaw toujours, wala boog dañuy nangoo doon jóge ci kaw kaw nekk ay ville comme ni dëkk bi nekk? Kon ñu nu yore waroon nañoo jéem a organiser loolu. Pour nag sareet yi mën a wàññeeku, il faut ñu am ay tali. Pour oto yi mën a bari, il faut ñu xool yan oto lan war a defee transport. Mais ñun oto yi fi def transport waruñu def transport. Fi oto yi daw waruñu fi daw. Fi sareet yi jaar waruñu fa jaar. Kon ñetti problème yëpp dañ ko am. Léegi nag kon ñun ñi nu yore waroon nañoo jéem a xalaatal ci nu mën a am ay tali yu baax, parce que am na ci côté yoo xam ne tey fii bu la fi timis fekkee, am na ci foo xam ne boo fa bëggee ñibbi amoo lu la yóbbu. Lu tax oto yi wàcc noonu? Kon prévoir uñu. Beneen ba ñu yore sareet wàcc noonu parce que prévoir uñu. Est-ce que ñun kon waruñoon bàyyi xel ci côté boobu? Ba tey beneen problème li ma joxe woon ci buñ duggee ci biir oto yi, ñun fii Touba dëkkub li mu doon daara la, di dëkkub diine boo xam ne islam kese la. Kon sunu transport it waroon nañ cee bàyyi xel jaxasoo góor ak jigéen. Waxataa ci sareet yi, bu nu mënul woon ñàkk, côté bii am na ñu fiy toog góor, côté bi am na ñu fiy toog jigéen, mais da ngay gis góor ña jigéen ñi jaxasoo ci biir sareet ci. Kon loolu mënoon na ñàkk. Te am na ñoo xam ne bu ñu déggee Touba neen koy déggee ba ñoo gis fa loolu dana leen jaaxal. Kon loolu tamit dama xamul proposition wala doléance moo xam ne ñu koy mën a tuddee, mais ci suñuy côté transport moom ñun Touba waroon na noo xool yi fi ne ci oto ñu bàyyi ko xel, yi fi ne ci sareet ñu bàyyi ko xel, ay tali tam ñu bàyyi ko xel. Gis nga nawet bi bu ñëwee dootoo am foo jëm. Ca bu boobaa su obligé nga dugg ci sareet lu metti metti moo la fi jël, wala boog fa nga waroon a dem dootoo fa dem. Beneen problème nga noonu taxaw. Sareet itam ay gone yi ko yor waruñu yore sareet, parce que gone gu toll ci 8 10 at nga xamante ni sareetu mbaam mi mënu ko téye, y a problème. Lan moo tax ñuy seetaan loolu? Waroon nañ ci bàyyi xel. Sareet yi am na fu ñu waroon di jaar, am na foo xamante ne waruñu fa woon jaar. Ñu yore dëkk bi waroon nañu bàyyi xel neen yore dëkk bi tam, dëkk bi am na yëfi boppam yu mu wuuteeg yeneen dëkk yëpp. Kon li fi nekkit war na wuute ak ñëpp. Loolu tamit ñuy ware waa dëkk bi waroon nañ ci bàyyi xel. Mu doon ci oto yi, mu doon ci sareet yi, mu doon ci li fi dugg si waat bees muy jakarta yi. Parce que bon bàyyi xel ni dañ ni woon doon def transport ci dëkk bi, mais ñi ko yore ci biir dëkk bi mënoo xam ko ci def transport ak ko ci deful transport. Gis nga gone yiy liggéey sax ci marché yi léegi ak bitig yi kank yu mën a bari, da ngay jënd dara ñu fay nit mu indi la ko, kooku mi ngi def transport. Est-ce que moom bàyyi na xel ni moom digganteem ak sareet yi, digganteem ak ñu nit waroon nañ am fii ci dëkk bi nag ñu réglé loolu. Kon sareet Jakarta mi ngi fi dugg si defi liggéey ci façon bi, malgré transport bi muy def masque la, parce que yabu nit, mais mi ngi yab marchandise, mi ngi yóbbu ay añ, mi ngi yóbbu ay lu ñuy jënd, mi ngi yóbbu lu ñuy jaay. Loolu tam lu jotoon bàyyi xel la. Kon doone yooyu yëpp tamit mënoon nañ koo bàyyi xel ci dëkk bi ni mu dëkkee dëkkub diine yi muy àndal tam yëfi diine la, ñu waroon koo jariñoo ñu ko diine gisee. Kon daal bu mu yaakaar naa ni ñi ngi taxawlu foofu.